Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi, bës cloche de notification bi, daal di aimer vidéo bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa mbokki Daaru Sunna, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaar, di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfeex te defal ñu ko. Dellu si waat nañ beneen yoon ci sunu jotaay yi nga xam ne moom la ñuy amal samedi bu jot, di ci ànd ak sunu cheikh, cheikhna Oustaz Mouhamed Al Amin Diop. Mu war a ñëw defal ñu ay jàngat ak ay leeral ci ay pas-pas yoo xam ne pas-pas yu yàqu la. Tey nag jotaay bi ab silsila lay doon boo xam ne xam naa silsila bu nar a gudd la, wante chaque samedi rek dinañ si ñëw leeral si lépp loo xam ne mën nañ ko see leeral ba beneen samedi incha allah. Tey kon mooy partie 1 bi. Jotaay bi nag niñ ko tuddee mooy pas-pasu chia yi nga xam ne ay pas-pas yu ñuy nëbbatoo la, ak pas-pas yu nga xam ne dafa nekk ci sufiyanke yi, nekk ay pas-pas yu yàqu. Yooyee nag am ay subha ak ay lënt-lënt. Léegi cheikh bi dina indi subha yi, wante dina indi luy teggi subha yooyu. Waa kay, subha yi dina ko indi, wante dina indi luy leeral subha yooyu nga xam ne bépp jullit dina ko mën a xam, daal di koy moytu. Ndaxte pas-pas moom bu yàqoo rek, daanaka liy tegu ci kawam tamit du doon lu baax. Kon cheikh na tafaddal mashkuran mahjura.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, wa baad. Mbokk yi ci Yàlla, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala mu defal ñu jàmm, defal leen ko. Kon ñu ngi ñëwaat ak yéen ci beneen silsila boo xamante ni tey jii lañ koy door, bu neexee Yàlla subhanahu wa taala, mu aju ci at tashayyu wa tasawuf, nga xamante ni ñaari balluwaay la yoo xamante ni li ñu bokk bari na. Ba tax na silsila boo xamante ni, comme ni ko mbokkum waxee, bu nar a gudd lay doon, ndax bis bu ni mel saa yu ñëwee rek dinañ jukki dara, nafar ko, jàngat ko ak mbokk yi, bu ko defee ñu mën cee jëlee ak njariñ. Kon tey daanaka introduction lay doon, mën nañ ko tuddee al muqaddima, nga xamante ni introduction lay doon. Moo tax incha allah waxtaan bi ci li muy tënku tey ci ñetti point rek lay doon. Bi ci njëkk mooy dinañ def ab introduction, leeral yoonu l'islam bu leer bi nga xamante ni jullit bu nekk amu ci choix, mais daf ci war a tënku, mu nekk loo xamante ni lu mënta ñàkk la. Te yoonu l'islam woowu xeet bi dañ koo soxla lool, rawatina jamono ji ñu dund. Kooku benn la. Ñaareel, dinañ ñëw wax yoonu l'islam boobu ci lan la tegu, maanaam ci yenn kenn war a taxaw. Am na ci mbir yoo xamante ni yu mënta ñàkk la. Bis boo wootee ne jullit nga, di wax ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, dafa war ci yow nga tënku ci mbir yooyu, maanaam amoo ci choix, mais lu la Yàlla digal ak yonentam alayhi salatu wassalaam. Ñetteel, dinañ ñëw indi li ñuy tuddee awjuhu tashabuh yi nga xamante ni moom la ñu tuddee similitude ci français, mooy mbir yi nga xamante ni tasawuf ak chia dañ koo dëppoo, mu nekk mbir yoo xamante ni yu baree bari bari la. Moo tax ñenn ñi dañuy wax ni tasawuf ak tashayyu ñoom ñoo bokk li nga xamante ni bàyyi, parce que seeni balluwaay benn la. Boo xoolee shubuhaat yi nga xamante ni ñoom la chia yi am, sufiyanke tamit c'est la même chose. Moo tax dañoo nuróole lu baree bari bari bari. Yooyu nag incha allah tey dinañ ci tudd yenn yi, mënuñoo tudd yëpp parce que géej la goo xamante ni amul tefes, amul fu mu yem. Bu ko defee dañ tudd yenn yi, defaale ci ay commentaires yu ndaw incha allah taala. Jataay bii di ñëw nag ñu commencé jël benn par benn, indi maanaam lënt lënt yooyu fan la basé wu.
Parce que boo xoolee li ëpp solo mooy bépp kuréel bu am pas-pas rek dafa am fu mu basé wu ci ay base, ay mabadi, ay principe, ay reen, ay usul. Kon yooyu moo gën a yell màbb, parce que boo ko màbboo rek, boo ko màbbee la nga xamante ni màbb bi nag day tegu ci alquran ak sunna ci preuve yu leer. Boo ko màbbee rek la nga xamante ni moo ci toppoon am daa ci banqaase woo, moom lu ñu tuddee al furuu, bu boobaa loolu day nekk loo xamante ni neen lay doon. Mais boo ñëwee di werante ci li nga xamante ni mooy banqaas yi te delluwoo ci usul yi, mooy cosaan yi ak mabaadi yi, principe bi ak li nga xamante ne mooy yax bi, bu boobaa problème day am. Par exemple tey boo xoolee benn masala boo xamante ne masala subha la bu, mais boobu xam naa dañ koy jagleel jotaay spécial, mooy ru'yatu nabi alayhi salatu wasalaam. Ndax nit ki mën na gis yonente bi alayhi salaam ginnaaw bu mu génnee àdduna mu koy jox ay mbir. Xam nga loolu branche yi nga xamante ne moo ci juddoo mooy yonente bi day informé, bu ko defee mbir yooyu ñu koy def. Loolu boo dammee li nga xamante ne màbb li nga xamante ne mooy reen bi, mooy principe bi, mooy cosaan bi, te mooy loolu mënta nekk, bu boobaa da ngay xam ni kon mbir mi day leer nañ. Kon mbir mi lu jar a bàyyi xel la yu ni mel. Bu ko defee incha allah dinañ ci indi yu bëree bari bari bari, bu ko defee di ko jël benn par benn, shubha ak rudud yi. Bu ko defee waxtaan bi yëpp incha allah noonu lañ koy fas yéene doxalee ba keroog Yàlla subhanahu wa taala di yombal ba nit ki mën ci am ak yóbbal boo xamante ne dina ko doy. Wax dëgg Yàlla mu xam dëgg topp ko, waaye xam neen moytu ko incha allahu taala. Bu ko defee kon lu mënta ñàkk la ci képp koo xamante ni day woote woo jullit di wax ashhadu an la ilaha illa allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, lu mënta ñàkk la ci moom mu tënku ci yoon bi nga xamante ne mooy yoonu lislaam. Yoon boobu mooy ban yoon? Yoon boobu nit ki amu ci choix ak tànneef, mais lu war la ci moom, rawatina jamono ji nga xamante ni réer dafa tasaaroo. Yoon boobu mooy topp téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci wér, waaye ak ci dégginu saxaaba yi. Ndax yoon boobu mooy yoon bi Yàlla garanti, gërëm ko, mu nekk ay textes yu leer ci alquran ak sunna, jullit waru cee sikk sàkk. Moo tax lii cosaan, comme ni ko borom xam leeralee, mooy yoon wi ci la ñu war a géeju, xam ko bu baax a baax. Buñ ko xamee lan mooy njariñ bi? Mooy lépp lu safaanoog moom rek dañuy xam ni neen la, ak ku ko mënti wax, ak fu mu mën a bàyyi ko, ak fu mu mën a balloo, lépp lu wutee yoon bii mu nekk téere Yàlla bi subhanahu wa taala, alquran karim, li ci nekk rot ci ay ndigle ak ci ay tere ak ci mbir yu ñu war a pas ak mbir yu ñu war a gëm ci wàllu kumpaak yu ni mel, ak nan lañ war a doxalee ak nan lañ war a tëralinee ci suñu wàllu àdduna, lépp lu rot ci alquran ak ci sunna yonente bi alayhi salaam ci li ci wér. Ndax am na luñ askan la yonente bi alayhi salaam mais wérut, mais li wér moo tax ñuy wax. Ñaar yooyu lu mënta ñàkk la ci jullit bi tënku ci, waaye nag ci ban tënku? Ci dégginu saxaaba yi. Kon bu ko defee moo tax ay matu sunna, boroom xam-xam yi ci lii lañ daan dox, muy Malik, Shafii, Ahmad ak yeneen borom xam yëpp, Abu Hanifa. Kon ci lii lañ doon dox di ci woote. Bu ko defee dañ ko war a lan saxal ci xelu doomu aadama yi ba mu nekk lu dëgër, ñu doog a jàll ci leneen, parce que bu dëgërul rek problème day am. Tey ñu bëri nga gis ñu am ay subuha, ay lënt-lënt, mooy li nga xamante ne mooy base bi dafa dëgërul ci ñoom, mooy Quran ak sunna dañ ko taataanul ci niñ ko war a taataanee. Moo tax lu mënta ñàkk la ci jullit bu nekk mu xam alquran ak sunna ak ci dégginu saxaaba yi, waaye géeju ci. Loolu rek doy na ko sëkk, ndax lépp lu wuuteeg moom day xam ni loolu neen la, ak fu mu mënti jóge, ak ku ko mënti wax, ak luñ ko rafetlu rafetlu, ak lu ko nit ñi topp topp. Kon loolu mbir la moo xamante ni mu jar a bàyyi xel la. Kon yoon boobu mooy yoon bi nga xamante ni Yàlla gërëm na ko, mooy yoonu saxaaba yi. Aayaat yi ci wàcc ak ahadis yi, wax dëgg Yàlla bari na lool lool lool. Ndax yoon boobu mooy yoon bi nga xamante ne moom la Yàlla garanti ni fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Islam bi nga xamante ni saxaaba yi moom lañ dundoon, bu fekkee ni gëm nañ comme ñoom ni ñu gëmee woon, am na njub. Fa in amanu bi misli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Yoon boobu mooy yoon bi Yàlla garanti. Dégg nañ fi nag ci fan yi am ku génn ci ab vidéo ni benn yoon, benn tariqa moom lañ garanti woon, mooy tariqatu Cheikh Ahmed Tidiane, beneen bu dul moom garanti wuñ ko. Te képp koo xamante ni dugg na ci biir bàmmeel dina mébét nekk li nga xamante ni mooy taalibe Cheikh. Xam nga mbir yooyu mu nekk mbir yu suufe yoo xamante ni dina ñëw ni bokk na ci seeni subahaat, mooy fa ñuy taataanee, mooy problème bi, mooy masaadiru talaqi, fa lañ am problème. Moo tax loolu boo ko màbbee da ngay gis ni li ci des jarta tontu. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la, mooy benn yoon bi ñu garanti mooy yoon bi yonente bi alayhi salaam nekkoon ak i saxaabaam ak saxaaba yi niñ ko déggee woon, muy alkitab wa sunna ala fahmi salafi al umma. Yàlla mu ne wassabiquna al awwalun min almuhajirina wal ansar walladina ittabauhum bi ihsan radiya allahu anhum wa radu anhu wa aadda lahum jannatin tajri taxtaha al anhaaru xaalidina fiha abadan Dalika al fawzu al azim. Yoon bii mooy yoon bi Yàlla gërëm ak képp koo xamante ni jaar na ci, walladina ttabaauhum, walladina ttabaauhum bi ihsan. Kon yoon bi mooy ñi nga xamante ni ca jaaroon, radiyallahu anhum, ñoom la Yàlla gërëm. Léegi nag képp ku woote beneen yoon bu dul bii, indil ñu ak firnde ci Alquran ak sunna, ndax mooy taataanukaay bi, dinañ ci ñëw ni fan la Yàlla waxee yow sa yoon daf koo garanti. Kon loolu bu leeroon ci bopp rek, wax dëgg Yàlla doy na sëkk. Waaye nag kuy topp bànneex ak topp li nga xamante ni mooy bakkanam, kooku dina jafe li nga xamante ni jox lu leer. Kon benn yoon la Yàlla gërëm, soit amu ci wala nga ciy sikk sàkk, da nga ko war a gëm mu nekk loo xamante ni lu loo am yaqin lay doon, da nga ci am kóolute, parce que boo ci sikk sàkka rek mën na la wàcciloo yoon wi. Kon yoon bi Yàlla gërëm mooy yoon bii, mooy Yàlla yoon bi mu garanti ni al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum nicmati wa raditu lakum al islaama diinan. Kon yoon bii la Yàlla gërëm, waaye mooy yoon bi Yàlla mottali, mooy yoon bi Yàlla jàppee li nga xamante ni mooy diine. Beneen yoon bu dul moom neen la. Loolu faw mu leer ci bopp doomu aadama yi. Moo tax yonente bi alayhi salaam waxoon ko, confirmé ko ni xayrukum qarni wala xayru nnaas qarni summa alladina yalunahum summa alladina yalunahum. Ñi gën ci ñi nga xamante ne ñooy nit ñi wala siècle yi ñu doon dund mooy yonente bi alayhi salaam ak siècle am, ñi ci topp topp ci, topp topp ci. Kon yoon boobu mooy alqurunu thalatha al mufaddala, mooy ñi nga xamante ni wax dëgg Yàlla képp ku bëgg balluwaay bu wér ci ñoom ngay dellu. Leneen lu dul ñoom te mu wuuteeg loolu, caaxaan lañ koy jàppee, kasaw kasaw lañ koy jàppee, naka sudul noonu lañ koy jàppee, ay tojaange lañ koy jàppee, ak lu ko mën ak luñ ko mën ko rafetloo ak ku ko mënti wax ak fu mën a balloo. Kon loolu jar a bàyyi xel la. Kon mbokk yi, lii bu leeree dañuy xam ni yoon bi Yàlla gërëm benn yoon la, muy yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam bi saxaaba yi dundoon. Lépp lu wuuteeg moom xamal ni neen la. Loolu jullit bi waru cee sikk sàkk. Waaye tey doomu aadama bi ñu ratee li nga xamante ne mooy base alquran ak sunna, ci lañ am problème bay sikk sàkk ci yoon wi, dem di jël yeneen yoon, jàpp ni mën na leen eggale ci Yàlla. Képp ku gëm ni am na beneen yoon bu la mën a eggale ci Yàlla bu dul yoon bi yonente bi alayhi salaam jaaroon, xamal ne yaa ngi nax sa bopp, xamal ne yaa ngi nekk ci naka sudul noonu. Donte sax ñoom dañuy woote woon ni yoon boobu la yonente bi jaare woon, waaye nag qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, indi leen seeni firnde, firnde bi nga xamante ne ñun ñëpp moom lañ bokk, te mooy alquran ak sunna. Waxuñu firnde boo xamante ne ci ay nelaw lañ ko génn indee wala ay gént wala yu ni mel. Nit ki lekk ba reg, naan ba màndi, tëdd nelaw, yeewu naan dañ maa wax nii ak dañ maa wax nii, yonente bi alayhi salaam feeñu na ma. Loolu waxuñu ko. Loolu jullit daf ko war a sori. Bu ko defee kon yoon bi nga xamante ni mooy yoon bii di yoonu lislaam bu wér bi, ñun ñëpp ci lañ war a sukkandiku, rawatina bu fekkee yonente bi alayhi salatu wasalaam dafa confirmé ni wax dëgg Yàlla bis dina ñëw xeet bi tàqalikoo, daan dénk nit ñi bu xeet bi tàqalikoo nañu tënku ci la nga xamante ne mooy yoon boobu. Ci xadis yu bari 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 bari, temps bi duñ ko may, mais nañ ci tudd leen rek. Yonente bi alayhi salaam ci xadis Sahih Muslim, xadis Abi Hurayra ak Abdullah ibn Umar, mu ni bada al islaamu gariban wa sa yaudu gariban kama bada. Ci xadis Abi Hurayra mu ni fa tuuba lil ghuraba. L'islam dafa tàmbale woon ci tumranke, waaye dina delluwaat ci jamono ci tumranke googu. Tumranke ci wàllu pas-pas, tumranke ci wàllu jaamu Yàlla, tumranke ci wàllu dëgg, tumranke ci lépp loo xamante ni lu lislaam gërëm la. Tey jamono ji yaakaar naa ni fa lañ toll. Lu tax mooy Abu Usman as-Sabuni ci téere boobu ñuy wax Aqidatu Salaf Ashab al Hadith da doon dogu ni xadis bi nga xamante ni moom la yonente bi sallam di wax neen ci jamonoom, te mi ngi dundoon ten ci cinquième siècle. Kon jamono ji ñun ñaat lan lañ war a wax, rawatina bidaa ak shirk ni mu tasaaroo ci àdduna bi. Kon al ghuraba mooy ñi nga xamante ni ñoo tumranke, mooy ñi nga xamante ni ñoo tënku ci lu yonente bi alayhi salaam nekkoon ak i saxaaba. Lépp lu wuteeg moom dañ koy sànni. Yonente bi alayhi salaam waxoon na innahu man yaish minkum, ci xadis Irbaad ibn Sariya, man yaish minkum fa sayara ixtilafan kathiran. Képp koo xamante ni dund na jamono dina ñëw dina gis wuute gu bëri. Tey wuute bu amee léegi lan mooy maam, lan mooy solution? Ñu bëri tey dañuy dégg ñuy laaj lan mooy solution, wuute bi bëri na, fan la dëgg nekk ak nangam nangam, mais leer na nañ yonent bi moom moo ko cité, moo ñu ko wax, fa alaykum bi sunnati, waaw, na ngeen ngoy ci sama sunna, wa sunnatil xulafaa rachidin, ak sumay sunnay xalifa. Moo tax sunna yonent bi ak sunna xalifa du ñu wute, mais daf la bëgg a confirmer ni ñoom seen dégg diine maam lu ñu war a topp la. Tey nag doomu aadama yi kenn ku nekkee woote wa kitaab ak sunna, kenn ku nekk. Waaw, chia yi dañuy woote wa kitaab ak sunna, sufiyanke yi dañuy woote wa kitaab ak sunna ak seeni pàcc ñoom ñëpp. Waaye nag ban Qur'an ak sunna la ñuy woote woo ci seen dégginu bopp wala seen dégginu aima yi, mooy chia yi, aima yi njort, wala sufiyanke seen dégg awliya yi la ñuy sukkandiku wala lan? Mais yonte wa sunnatil xulafa rachidin al mahdiyin. Moo tax ñëw ne Sahih Muslim, hadith Abi Qatada, yonente mu ne in yati nnaasu Aba Bakar wa Umar yarshudu, nit ñi buñ toppee Abu Bakar wa Umar dañuy am njub. Tayib, léegi nan la ñuy fekkee ak kuréel goo xam dañoo ma génnee Abu Bakar wa Umar ci diine, mooy chia yi, alayhim min Allahi ma yastaxiquun.
Kon ñoom dañoo génne ñoom ci diine ji, parce que saxaaba yi ñoom ñëpp dañ leen a takfir ba mu des ñett ci ñoom. Tuxaloon nañ ko ci jotaay bi wees. Ni ki noonu tamit nga ñëw ci sufiyanke yi, ñu jël seen awliya yi gën leen a féetale kaw ci li nga xamante ni moom mooy lan, loo xamante ni yonent sax amu ko. Dinañ ci ñëw ci, parce que ñoom dañuy woote woon ne seen ay may xam nañ li nga xamante ni mooy lépp, mooy chiites yi wala sufiyanke yi seen awliya yi xam nañ li nga xamante ni mooy kumpaak yu ni mel. Léegi nag loolu dafa wuuteeg li nga xamante ni moom mooy l'islam bu leer. Moo tax yonent bi noonu: fa alaykum bi sunnati wa sunnati alxulafa ras almahdiyin, mu ni min baadi tamassaku biha wa addu alayha bin nawajiz, na ngeen ko ŋànk ak seeni dëgëj. Moo tax yoon wi, wallahi alazim, mooy yoon wi nga xamante ne la Yàlla gërëm. Képp koo xamante ni génn na àdduna te nekkoon ci yoon bi, di nga rëccu. Yonent mu ne wa iyaakum wa muhdathati al umur, na ngeen maytu nag mbir yi ñu sos. Lu ñu sos mooy lépp loo xamante ni dañ ko askanale diine te bokku ci. Mu ni fa inna kulla muhdathatin bidaa wa kulla bidaatin dalala, lépp lu ñu sos bidaa, te bépp bidaa réer la, wa kullu dalala fi naar, te bépp réer safara. Yàlla na ci Yàlla musal. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala anna hada sirati mustaqiman fattabi'u. Kon loolu mooy yoon bi jub, ihdina sirata mustaqim bi ñuy jàng ñun ñëpp saa yuy julli. Yoon bi nga xamante mooy jub, mooy yoon boobu moom la yonent bi alayhi salaam jàngoon ni anna hada sirati mustaqiman fattabi'uhu, na ngeen ko topp, wala tattabi'u subul, bu leen topp li nga xamante ni ay njallax la, mooy ay kuréel yoo xamante ni ay yoon la yoo xam ne yu sànku la. Fa tafarraqa bikum an sabili, boo leen ko defee rek di ngeen leen wuute ak li nga xamante mooy yoon bu wér. Dhalikum wassaakum bihi laallakum tattaqun, loolu mooy li leen Yàlla subhanahu wa taala dénk bu fekkee nekk ngeen ñu ragal Yàlla. Yonent bi alayhi salaam bi mu jàngee aaya ba pare dafa rëdd benn rëdd bu jub ci xadis Ibn Mas'ud, kon ni ko al imam Nasaa'i génnee, rëdd benn rëdd bu jub ni yoon bii mooy as-siraat al mustaqim bi nga xamante ne ñun saa yuy julli di jàng fatiha bi su nekk dañ naan ihdina as-siraat al mustaqim. Yoon boobu mooy yoon bi nga xam ne mooy bu jub bi. Daa di rëdd ci li nga xamante ne mooy wet yi ay yoon yu bari, mu ne yoon yi yépp nag yoon bu nekk seytaane mi ngi taxaw di fa woote. Moo tax bépp kuréel bu wuuteeg alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi, ci yoon yooyu ngay dugg. Kon nag li nga xamante ne moom la ñuy jeexalee tomb bi rek mooy la imam Malik waxoon, mi nga xamante ne ñun ñëpp ci moom la ñuy askanoo naan ci ngiram la ñu bokk. Waaye est-ce que ci ngiram la ñu bokk ci wàllu pas-pas? Loolu jar a xoolaat la. Moo tax doomu aadama yi mbir yi ñuy wax ak yi ñuy def, boo ko settantelee dëgg da nga gis ne ay contradictoire la, ay contradiction rek la. Imam Malik waxam ci moom waxoon ni lan yusliha axira hadi l umma illa ma aslaha awaluha. Xeet wii di xeetu Muhammad alayhi salatu wasalaam amul dara lu ko mën a yéwénal lu dul la ko yéwénaloon ci njàlbeen. Loolu mooy lan? Mooy topp téere Yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, ci wax ak ci jëf ak ci pratique ak ci pas-pas, comme ni ko saxaaba yi passé woon. Te loolu moom la yonente bi alayhi salaam confirmé woon ni xeet wi dinañ tàqalikoo, xeet wi dinañ tàqalikoo ci ay pàcc yoo xamante ni yu bari bari lañ, comme ni juif yi chrétien tàqalikoo, waaye xeet wi tamit di xeetu Muhammad dinañ tàqalikoo. Yonente bi alayhi salaam ni kulluha fi nnaar illa waxida, kuréel yooyu yépp ci safara lañ jëm ba mu des li nga xamante ne mooy benn kuréel. Mu ni ñoom ñooy man kaana ala misli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi. Xadis wér. Man kaana ala misli, al misliya boobu, ku nekk ci lu mel ni li ma nekkoon man ak samay saxaaba. Kon fii dafa leer nañ. Kon nekkete li ñu reconnaître garanti ko nekkul ni la waa ji génnoon di wax ni ab tariqa nangam ak nangam, mais li ñu reconnaître te garanti ko ni mooy yoon bi nga xamante ni képp ku ci dee Yàlla gërëm na la, mooy yoonu yonente bi alayhi salaam ak saxaaba man kaana ala misli ma ana alayhi al yawm wa ashaabi. Moo tax woote woon da ngaa bëgg saxaaba yi wala da nga bëgg yonente bi alayhi salaam, waaye am ñeneen ñoo xamante ni ci ñoom ngay jëlee diine, loolu contradictoire la boo xamante ni bu leer la. Ndax kat inna al muhibba liman yuhibbu mutiu. Bu fekkee da ngaa woote woon ni da nga bëgg nit wala da nga bëgg ab yoon, da nga koy topp, mais du yem rek ci ay bind ay poème tagg nangam yoon bi moo baax te yow li nga nekk yëpp dafa wuuteeg loolu, déedéet. Moo tax Yàlla waxoon ni qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhbibukum Allah wa yaghfir lakum dunubakum. Bu fekkee da ngeen di woote woon da ngeen bëgg yonente bi alayhi salaam, lenn moom mooy rek maam li nga xamante ne moom mooy mandarga bi mooy ngeen topp ko, mais pas di ko tagg ak di ko wayeeg nangam nangam te yow sunnaam da nga koo sori. Loolu lépp ay mbir la yoo xamante ni mbir yu doy waar la. Kon topp bi moo am solo, topp yonente bi alayhi salatu wasalaam, parce que jaam bi ci topp yonente bi alayhi salaam ci lañ lay nawee, mais pas li ngay def ci ay kéemtaan ak yu ni mel ak nangam ak nangam. Kon faaw ñu topp yonente bi alayhi salaam. Moo tax al imam Ibnu Kathir rahimahullahu taala doon wax ni aaya bii nii dafa nekk xaakima, dafa ñëw di atte pour képp koo xamante ne def na iddia, dafa woote woo. Tey nag ñuy woote woo bari nañ, kullun yadda'i waslan bi Layla, kenn ku ne di woote woo naan Layla mën la bëgg, waaye nag wa Layla la tuqir lahum bi daaka. Layla moom ci boppam wax dëgg Yàlla reconnaître loolu ñuy wax. Kon ni ki noonu tamit c'est la même chose ci l'islam. Tey ñiy woote woo bari na, kenn ku ne di woote ràcc jëmale sa côté, mais nañ bàyyi woote yooyu yépp ñëw ci li nga xamante mooy balluwaay bu wér bi.
Mooy Alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi. Boo waxee nag ñu ne waaw, loolu wax la joo xamante ni ju général la, wax la ju résumé wu la, dafa am lu làqatu ci ginnaaw, mais dara làqatul ci ginnaaw. Waaw, ñun li nga xamante ni moo ñuy atte mooy téere Yàlla bi ak sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam ak dégginu saxaaba yi. Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, ndax mooy diine bi Yàlla gërëm, beneen bu dul moom neen la, safara la bokk. Loolu du samay wax, mais waxu Yàlla subhanahu wa taala la. Bu ko defee kon nañu ngoy ci sunna yonente bi alayhi salatu wasalaam, xam ne lépp lu wuuteeg moom neen la. Bu ko defee ci noonu ci la ñu mën a amee li nga xamante ne mucc, waaye ci la ñuy mën a amee li nga xamante ne moom mooy ngërëmal Yàlla subhanahu wa taala. Kon li ñuy wax rek mooy bépp bidaa réer la, bépp réer safara la bokk. Waaw, bu ko defee léegi li nga xamante ne moo lañ doon wax sànq mooy yoon wi Yàlla gërëm, te mooy yoonu yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak i saxaabaam. Yoon boobu dafa am ci ay principe, ay mabadi, ay usul, ay reen, ay cosaan yoo xamante ne ci la basé wu. Lu mënta ñàkk la ci képp koo xam da ngay woote woo ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Maam jullit bi amu ci suwa. Wa ma kaana li muminin wala muminatin ida qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahum alxiyara. Li ñu taataan ci Alquran ak sunna ci dégginu saxaaba yi mooy mbir yi ñuy waaj a tudd, jullit bu ci nekk da nga ci war a tënku. Woote woo ko rek du doy, faw na nga tënku ci. Bu ko defee boo ci tënkoo, wax dëgg Yàlla ngay am yoon bi nga xamante ne mooy mucc, ndax Yàlla moo ko garanti. Nekk na yu bari loolu, dinañ tudd yi nga xamante ni mënta ñàkk la. Li ci njëkk mooy maam source bi ñuy jëlee diine te la ca jiitu di pas-pas mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salatu wasalam li ci wér ak li boroom xam-xam yi dëppoo, te ñu ca jiitu moom mooy saxaaba yi. Loolu wax dëgg Yàlla buñ ci sukkandiku woon doy na sëkk pour dénoncer, delloo bépp caaxaan boo xamante ne tey ñu ngi koy gis ci suñ société yi. Fa ñuy taataanee, taataanukaay bi nga xamante ni fa la ñuy taataanee balluwaay bi mooy diine, te la ca jiitu di pas-pas mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam li ci wér ak li nga xamante ni boroom xam-xam dëppoo nañ ci, te ñu ca jiitu moom mooy saxaaba yi. Kon foofu la ñuy taataanee diine, kooku benn la. Kon faw jullit bi faw mu bàyyi xel lii di ko dund. Moo tax tey ñu bëri leen déranger mooy alhamdulilah Yàlla tàggat ay ndaw yoo xamante ni dañoo taxaw am seen benn maam arme bu ñu yor, mooy lépp loo indi ñun la lan mooy sa dalil. Ma daliluka min alkitabu sunna, ma dalil min alkitabu sunna ala hada alqawl, ala hadihi al aqida. Lan mooy sa preuve ci lii ngay wax? Ndax yonent bi moo ko wax, wala Yàlla subhanahu wa taala moo ko wax, wala kan moo ko wax? Bu ko defee loolu da leen di merloo, parce que li ñu tàmmoon bu njëkk mooy ñëw di wax rek, toog def ay xikaayaat, di nettali rek, di wax na, di wax na, di wax na, gars yi naan est-ce que macha Allah. Léegi loolu amatul. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala moom mooy dimbali diineem. Yuriduna li yutfi'u nuur Allahi bi afwahihim wallahu mutimmu nuuri. Yàlla moo garanti pour mottali l'islam bi nga xamante ne mooy leer. Moo tax ndaw yi nga xamante Yàlla tàggat na leen tey, lépp loo wax ñun la qul haatu burhanakum in kuntum saadiqin. Lan mooy preuve ci lii? Parce que bu njëkk dañ daan tere nga laaj preuve. Léegi nag ndaw yi alhamdulilah dañuy laaj preuve. Moo tax dañoo déranger wu, dañoo tiit, parce que xam nañ lañ daan wax léegi ci siècle bi ñu te 21e siècle, loolu jeex na. Kon fi nga xamante ni fa la ñuy taataanee diine te li ci jiitu mooy pas-pas, mooy téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam ak li ci wér ak ci dégginu saxaaba yi. Leneen lu wuuteeg loolu dañ koy sànni fële, kenn du ko jël. Kon loolu mbir mu jar a bàyyi xel la, mbir mu am solo la, jullit bi xam ko. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy, ñaareel règle bi mooy lépp lu rot ci Alquranu karim te wér ci sunna yonent bi alayhi salaatu wassalaam dafa war ci jullit mu jël ko, accepté ko. Maanaam dañ koo yoonal ci jullit bi, amu ci suwa, amu ci tànneef. Kon lépp lu rot ci téere Yàlla bi ak ci sunna yonent bi alayhi salaam li ci wér da nga ko war a jël, war ko accepté, amoo ci droit ci tànneef. Loolu mooy lan? Mooy amoo droit di fi bàyyi lii dem ci yeneen mbir di ci sukkandiku naan sama sëriñ wax naak, sama diw wax naak, nangam ak nangam. Kooku moom mooy li nga xamante ne mooy ñaareel règle bi. Ñetteel bi moom mooy li gën a yell pour ñu déggee ko Alquran ak sunna mooy texte sharia yi ci boppam. Maam Alquran day ñëw di leeral Alquran, sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw di leeral sunna yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax ñoom ñaar duñu am contradictoire, mooy Alquran ak sunna, parce que lépp waxyi la, lépp waxyi la. Walaw kaana min indi gayri llahi la wajadu fihi ixtilafan kathira. Bu fekkoon bàyyi woowul ci borom bi subhanahu wa taala kon ñu gis ay contradictoire, mais amut. Kon jullit bi bu fekkee ni Quran ak sunna bi nekk ci kanamam mu nekk leer nañ, bu ko bëggee dégg day dellu ci Alquran ak sunna ak ci dégginu saxaaba yi ñi nga xamante ni ñoom ñoo jaaroon ci yoon woowu. Waaye Quran ak sunna duñ ko déggee samay waxu maam ak say waxu maam ak waxu sëriñ daw ak wala waxu diw nangam, déedéet.
Mais faaw ñu dellu ci texte Alquran ak sunna yi, waaye tamit delluwaat ci texte yi nga xamante ne ñoom ñooy firi loolu ak ci saxaaba yi nan lañ ko déggee woon. Kooku mooy ñetteel règle bi, lu mënta ñàkk la. Bi ci topp, nit ki war ko fas, war ko teg ci kanamam, mu nekk armam, mooy li nga xamante ni mooy diine. Diine lépp lépp lépp, yonent bi alayhi salaam leeral na ko ba mu leer nañ, amul lenn lenn luñ ci mën a dolli ak lu ko nit ki rafetlu rafetlu. Waaw, donte am nañ ay suba sax ñi nga xam ñooy def ay bidaa di wax ni bidaa bu rafet am na ak bidaa bu nangam, mais yooyu yëpp dara waxu. Yonent bi alayhi salaam moo ñu gën a dégg arab, kullu bidaatin dalaala. Moo tax diine li ko tàmbalee A ba Z, yonent bi alayhi salaam leeral na lépp. Kon nag amul kenn koo xamante ne ak maqaama boo mënti am ak foo mënti bokk nag nga am sañ-sañ naan da ngay sos ci diine ji dara, mais loolu nga sos njortu ni ci diine la bokk, bokkul ci diine. Kooku règle boobu tam lu mënta ñàkk la. Bokk tamit ci règle yi nga xamante ne yu mënta ñàkk la mooy dañoo war a jébbalul Yàlla subhanahu wa taala, jébbalul yonent bi alayhi salaam ci li feeñ ak li nëbb, zahiran wa batinan. Moo tax bu loolu amee jaaduwul ci kenn muy diinga dara wala muy fi wàcc dara wala di dummóoyu dara loo xamante ni dafa sax ci téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam, moo xam daf koo teg ci li nga xamante ni mooy ay nattaleeg ay diw wax naag ay diw dañ koo feeñoog nangam ak nangam, wala sama cheikh wax naag nangam. Déedéet, dañoo war a jébbalul Yàlla, mooy alinqiyaat taam, wammatu mat sëkk. Saxaaba yi noonu lañ meloon, buñ ne Yàlla nee na, yonent bi neen, dañuy taxaw, duñ ci teg baat. Tey nag ngay gis nit mu am ñime ak li nga xam mooy al jura, ñu ni Yàlla nee na, yonent bi alayhi salaam nee na, moom mu ñëw nan sama sëriñ lii la wax ak lee la wax, Yàlla daf koo mayoon lii, Yàlla mooy may lu ko neex. Yooyu ay mbir la yoo ay feebar la, feebaru xol ak feebaru li nga xamante ne mooy xel. Moo tax Yàlla na Yàlla saafara ñoo xamante ni seen xel fii la toll. Kon julli bi dafa war ci moom mu am ak jébbalu goo xamante ni gu mat sëkk la, jébbalul Yàlla, jébbalul yonent bi alayhi salaam ci li feeñ ak li nëbb, ba du am dara lu muy dingat ci lépp loo xam sax na ci yonent bi alayhi salaam wala mu sax ci téere Yàlla bi subhanahu wa taala wala ci dégginu saxaaba yi. Loolu tamit lu mënta ñàkk la. Bi ci topp te ëpp ci solo, ëpp ci solo lool lool lool, mooy amul kenn ku ñu fegal ab yoonam wala nit personnellement ku ñu fegal ni moom du juum. Déedéet. Kullu bani aadama xatta wa xayrul xatta'in tawwabun. Képp koo gis ak ku mënti tol day juum. Waaw, juum googu nag foofu problème bu rëy fa nekk, ndax tey boo xoolee yenn ci sufiyanke wala chiites yi, bu ñu nangu woon ñoom ni seen téere yi ñu ko bind, moo xam ne seen sëriñ yi la wala seen ay may la, bu ñu nangu woon ni téere yooyu ñi ko bind ay nit lañ waaye mën nañu juum, loolu boo problème day maam jàmm danaan ñooy problème dootul am. Moo tax aimatu sunna gisoo ci kenn koo xamante ne dafa am taqdis sellal ab téereem ba ni téere boobu njuumte mënu ci am. Déedéet. Li nga xamante ni mooy li nga xam moom lañ fekk fegal njuum mooy Alquran ak yonent bi alayhi salaam, li nga xamante mooy sunnaam. Loolu njuumte mënu ci am parce que waxyu la ci Yàlla subhanahu wa taala la bàyyi ko. Wa ma yantiqu an il hawa in huwa illa waxyun yuha. Kon mooy li nga xamante ne moom lañ garanti. Kon li nga xamante ne moom lañ garanti te njuumte mënu cee am mukk moom mooy Alquran ak sunna. Leneen lu dul moom amul garanti boobu. Donte sax am na ay nit yu génn jàpp ne ñoom seen tariqa dañ ko garanti ba njuumte mënu ci am, te foofu la problème bi nekk. Waaw, mooy comme ni ma la ko waxee rek, bu fekkoon ne tey nitu tariqa yi nangu nañ ni seen téere yi njuumte mën na ci am, ba kenn ku nekk am nga droit càmbar ko, xool li ci dëppoo dëgg nga jël ko, li ci dëppoo maam li ci dëppoowut ak dëgg nga daal koy bàyyi. Boobaa problème dam, problème du am, jàmm danaan ñooy. Mais loolu lañ nanguwul, mooy taqdis boobu lañ am. Nga gis ni loolu dafa bokk ci simaatu ahli sunna wal jamaa, ci seeni melokaan ak seeni mandarga, mooy amul kenn koo xam ne jàpp nañ yow doo juum. Kenn rek moo dul juum, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax Yàlla moo koy waxloo, te Yàlla subhanahu wa taala du juum, dafa jomb ci moom, moom borom subhanahu wa taala lépp lu mu wax dëgg la, lépp lu mu àtte dëgg la, jalla jalaaluhu wa azuma sultaanuhu. Kon foofu la problème bi nekk, mooy jàpp ni nit ki wax dëgg Yàlla egg na ci daraja boo xamante ni dootul juum, lépp lu mu wax rek mën na nekk dëgg. Foofu nag problème la. Kon téere Yàlla bi ak sunna yonent bi alayhi salaam ak dëppoo gi nga xamante ni borom xam dëppoo nañ ko te ci ñi jiitu mooy saxaaba yi, loolu mooy li nga xamante ni njuumte mënu ci am. Moo tax bu fekkee ni wuute am na nag, wax dëgg Yàlla fa ñu war a dellu mooy foofu, yoon bi nga xamante ni maam njuumte mënu ci am, fa la ñu war a dellu. Kon naka la ñuy delloo ci yoon yoo xamante ni ay nit a ko wax te mën nañ juum, te rawatina sax bu fekkee réalité yi mooy dañoo juum, parce que képp koo ab texte boo xam dafa wuute Quran ak sunna bu leer nañ, mbokk yi, loolu nan lañ koy déggee? Wala dañ koy jéem utal ay firin ni lii la ci nama, lee la ci nama? Déedéet, bi lisaanin arabiyyin mubin, arab bu leer nañ la. Képp ku jàng arab liir ko di nga xam ne lii dafa wuuteeg li nga xamante ni moom mooy Alquran ak sunna. Par exemple, nit ki ñëw di woote woon moom xam na kumpa, yonent yi sax ñoo xam kumpa, malaaka yi sax xamuñu kumpa, Yàlla rek moo xam kumpa. Alimul gayb fala yudhiru ala gaybi ahadan illa man irtada min rasul, lu dul ñenn ñi nga xamante ni xamal na leen ko, te du ñëpp.
Kum xamal kumpa nga xam, kum ko xamul doo ko xam. Ku ñëw di woote woo loolu, loolu dafa nekk mbir moo xamante ni dégg ko rek doy na dénoncé ko, doy na weddi ko. Kon mbir yooyu lu mënta ñàkk lañ. Al isma boobu lu am solo la. Bu fekkee ni isma boobu maam buñ ko jëloon ni ko sharia déggee, booba mbir yëpp dina leer. Mais par parloo moo jàpp nit ñi ba nga xamante ni dañuy topp seen bànneexu bakkan rek, jàpp nañ ay nit moom fegal nañ leen ci juum wala yu ni mel. Wallahu almustaan. Ba ca topp mooy li nga xamante ni moom mooy ar ruya saaliha, mooy gént. Gént, ahlu sunna wal jamaa dañu gëm ni gént lu am la, te xaaj la ci nubuwa, comme ni ko yonente bi alayhi salaam leerale, gént lu am la te dëgg la nag. Waaw, gëm tamit li nga xamante ni moom mooy karamatul awliya, dañ ko gëm. Waaye nag loolu lépp nag, li ñu wax lii lépp, moo xam gént la, karamatul awliya, day fekk mu dëppoog alquran ak sunna, day fekk mu dëppoog alquran ak sunna. Moo tax nit ñi ni ñuy xàmmee karaama, ay xarbaax yoo xamante ni ay mbirum shayatin la, ak xarbaax yoo xamante ni mbirum borom bi subhanahu wa taala la, loolu yomb na, mooy ñu xool ndax dëppoo na quran ak sunna. Allahu akbar. Imam Shafii daan wax ne ida raayta rajulan yamshi ala alma aw yatiru ala alhawa, ah, nee na bul fala taxtarru bi. Boo leen gisee waajuy dox ci kaw ndox wala muy naaw ci kaw jaww ji, nee na bu leen waru ci loolu de, ba keroog ngeen di peese jëfam ci alquran ak sunna. Allahu akbar. Kon nekkete nit ñi li nga xamante ne mooy balance bi ñu xàmmee seen jëf mooy alquran ak sunna, mooy peesewukaay bi, mais pas ay xar baax yoo xam day feeñ ci ñoom. Lu am la nag, karamaat awliya lu am la, alquran ak sunna saxal na ko. Waaye nag naka lañ koy xàmmee ak mbirum shayatin mooy nga xool nit ki ci boppam, doxalinam, est ce que dafa dëppoo quran ak sunna wala déet? Bu dëppoo quran ak sunna, nga xam ne loolu lu ko Yàlla defal la. Waaye defal googu Yàlla di ko defal yépp nag, kenn du masdar, maanaam du source de pour ñuy taataanee ci moom diine de, déedéet. Naam, waaw, du source pour ñu fay taataanee diine. La ci jiitu moom mooy aqida, ndax loolu moom la concerné, Yàlla moo ko defal, amaan daf ko defal ngir gindi ko, feeñal ci moom ab mbir boo xamante ab karaama la, wala amaan daf ko defal ngir daat koy dëgëral. Looloo tax ki nga xamante ni karaama dafa feeñ ci moom, kooku tettalewul ni mukk moo gën ci ki nga xamante ni feeñul ci moom. Loolu yàgg nañ koo wax. Saxaaba yi seen jamono, wax dëgg Yàlla, karaamaat fa la gënoon néew, ay xarbaax dafa néewoon lool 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 par rapport ak li nga xamante ne mooy jamono taabiin ak taabi taabiin. Lu tax? Te saxaaba yi kenn werantewul ni ñoom ñoo gën ci xeet bi, génération bi, jinsan wa fardan, seen mbooloo moo gën, benn saxaabi yi moo gën koo xamante ni du moom. Am benn saxaabi boo xamante ni gis na yonente bi alayhi salaam nii rek, gis ko nii rek, gëm ko, daal demaat dëkkam toog ci kaw, kooku moo gën fuuf ki nga xamante ni ñëw na ginnaawam. Lii ahlu sunna wal jamaa dañ cee dëppoo. Kon bu fekkee loolu am na, wax dëgg Yàlla, yonente bi ne xayru naasi qarni, ñi gën ci siècle mooy sama xeet. Bu fekkee loolu am na te karamaat bëriwul woon seen jamono, est ce que kon karamaat bi bëri woon ci jamono taabiin ak taabi taabiin ak seen jamono seen ginnaaw, est ce que loolu day tettal ko ñoom ñoo gën? Jamais, tettalewul loolu. Moo tax karamaat dañ ne instant bi du mastar, am du source boo xamante ne ci la ñuy taataanee diine wala ci la ñuy xamee ni kii ku baax wala ku baaxul, déedéet. Mais loolu lépp nag day fekk mu dëppoo Quran ak sunna, ñu mën a gëm ni lii karaama la. Waaye koo xamante ni chaque jour foo ko fekk mi ngi ci nekk sudul noonu, di wax loo xam dafa wute alquran ak sunna, jëfinam, bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi lu ko neex, jàpp ne moom diine ji lu ko neex def, di def ay xar baax, dañuy xam ne loolu mbirum shayatin la, mais du la nga xamante mooy karaama. Kon mbir moom tamit lu jar a ràññee la. Ñu bëri nag tey ci wàllu karaama dañ cee sànku doomu aadama yi, rawatina suñu Sénégal yi nga xamante ni nit ñi moom karaama rek. Waaw, buñ gisee nit def xar baax daal, jàpp nañu kii moom egg na ci marta boo xamante ni mën nañ ko jox sax àqu Yàlla boo xamante ni yelloowu ko. Allahu mustaan. Kon loolu lu mënta ñàkk la, ñu xam ko bu baax a baax a baax. Bokk na tamit ba tey ci règle yi nga xamante ni yu mënta ñàkk la, jullit bi amu ci choix, mooy dafa war a xam ni werante ci diine lu ñu ŋàññi la. Ahlu sunna wal jamaa du ñu werante ci diine, lu ñu ŋàññi la. Moo tax as salaf, te mooy saxaaba yeeg ñi toppoon ci ñoom, al imam Malik, Shafi, Abu Hanifa, Ahmad ibn Hanbal ak ñeneen ñu, Ayub Suxtiyaani, imam Thawri ak ñeneen ñu ñoom, dañoo nekkoon ay kàng fóore ci xam-xam. Ànd ak loolu, ahlul bidaa buñ mësaan ñëw bëgg a werante, dañuy taf seen nopp, doy na sëkk leen wala kalima, même benn moo sax bëgguñu ko dégg, parce que subuha, fa inna subuha xattaafa, lënt lënt boo deful ndànk rek mu këf la. Tey ñu bëri ana ñaati tey ñoo tegoon ci Quran ak sunna, waaye dem ba jaxasoo ñi nga xamante ni ay nit yu sànku lañ, ay nitu bidaa, mu dem ba nga xam ne indil na leen ay lënt lënt, maam suba bi këf na leen. Ba tey ñu nekk di werante ci diine, di indi ay lënt lënt, lii nii la, lee nee la. Waaw, gis ngeen fi ñoo xamante ni génn nañ di dal ci li nga xamante mooy kaw saxaaba yi. Boo waxee ñu naan la waaw, parce que chiites yenn saa yi dañuy werante ak ñoom, ñuy wax mbir yoo xam yu dëgg la, mbir yooyu nag faaw ñu lan ñu gëstu ko. Kon gis na da nga gis ni tàbbi na ci piège yi nga xamante ni moom mooy yañ ko lalal. Kon werante ci diine dafa nekk lu ñu ŋàññi.
Aimatu salaf ak ni ñu nekkoon ay kàng fóore, kenn werante wu ko, dañ daan lan moytandiku li nga xam mooy werante ci diine, dàgg sante boo xamante ne amul benn njariñ. Moo tax bokkul ci simaatu ahli sunna wal jamaa, seeni melokaan, seeni mandarga, ñuy maam participer ci yu ni mel, lu dul ci benn cas bu fekkee wax dëgg Yàlla maam nekk na lu mënta ñàkk ngir ñëw leeral diine Yàlla bi. Moo tax lii cosaan mooy jàng diine bu leer, waaye tamit def dialogue boo xamante ni billati hiya ahsan, comme ni ko Yàlla waxee, wa jaadilhum billati hiya ahsan. Kon al mujadala bil husna mashrua. Waaw, dagg sax werante du werante sax, mais dialogue lay doon nga xamante ni lay jubluwaay bi mooy képp gis dëgg daat koy jël. Mais su fekkee ay parparloo moo ko lal ak yu ni mel, foofu jullit ba waru faa dem. Yenn saa yi gis ay émission yoo xamante ni wala ay débat yoo xam ne dañ koy organiser, mu wóor la ni fii boo fa demee la nga xamante ne mooy al maqsad shar'i, jubluwaay dëgg-dëgg sharia pour nga leer ko fu mënta nekk, boo boobaa doo fa dem, parce que da ngay xool li nga xam ne mooy al maslaha sharia, intérêt général. Donte nag nit ñi mën nañ jàppee ne yow da ngaa daw débat bi nangam nangam, mais yooyu amul solo. Li am solo mooy yow lii sa jubluwaay mooy nga leeral diina Yàlla subhanahu wa taala. Mais su fekkee ne leer na boo demee foofu loolu instant bi laa yataxaqaq, bu boobaa doo fa dem. Moo tax jaaduwul ci jullit ñi ñuy xuus ci mbir yu ni mel di werante ci diina Yàlla ji, waaye li ñu war a def mooy dialogue boo xamante ni la ko lal mooy am jubluwaay egg ci dëgg, képp gis dëgg daat koy jël. Te ña koy def nag du ñëpp, mais mooy boroom xam-xam yi nga xamante ni ar-rasixuuna fil ilm, wala titre ba nga xamante ni ci lañ moom la ñuy traité, xam nañ ko xam bu wér boo xamante ni bépp lënt-lënt buñ ci indi mën nañ koo dénoncer. Kon loolu tamit lu mënta ñàkk la ñu xam ko. Waaye tamit la nga xamante ne moo ci topp bokk na ci règle yooyu, incha Allah xam naa dañuy terminer parce que waxtu bi duñ ko may ak li ñu bëgg indi ci kanam ci lënt-lënt yi nga xamante ni maam chia ak sufiyanke nuróol nañ ko. Mooy kon li ñuy wax rek mooy dafa jaadu ci jullit mu tënku ci li nga xamante ni mooy yoon wax, waaye daal di weddi lépp lu wuteeg moom. Loolu lu mënta ñàkk la. Tey ñu bëri jullit ñi man mën nañu gëm li mais duñu weddi. Dañ naan en tout cas man gëm naa mais damay maandu, dañ leen bàyyeeg noonu. Déedéet, faaw nga weddi, faaw nga weddi. Al kufru bi taaxut moo jiitu li nga xamante ne mooy al imaanu billah. Fa man yakfur bi taaxut wa yumin billah la Yàlla wax. Kon da ngay weddi lépp loo xamante ne naka sudul noonu la, xërëm la, lu ñuy jaam lu Yàlla, ay bidaa la, da nga faaw nga weddi ko. Boo ko weddee pa nag sa gëm doo ko mat. Moo tax ki gëm di sikk sàkko gëmam ba léegi des na matul. Yàlla man innama al muminuuna alladina amanu billahi wa rasuli summa lam yartaabu. Way gëm dëgg yi mooy ñi nga xam ne dañoo gëm Yàlla te duñ sikk sàkk. Moo tax ci laa ilaha illallah bokk na ci ay condition mooy al yaqinul munafi li shakk, da nga ciy am kóolute bu baax a baax a baax boo xam dafa dàqoo li nga xamante mooy sikk sàkk. Kon lépp loo xamante ni dafa wuuteeg li nga xamante ni mooy yoonu yonente bi sallam, da nga ko war a weddi pour sa diine mën a mat sëkk, da nga ko war a weddi. Bokk na ci li nga xam ne la ñu terminé mooy lépp lu ñu sos ci diine bidaa la. Règle générale, yonente bi moo ko wax, kullu muhdathatin fi diin bidaa wa kullu bidaatin dalaala. Waaw, lépp lu ñu sos ci diine ji réer la, te bépp réer safar la jëme borom. Yonente bi alayhi salaam xam nga ni looloo taxoon chaque ajjuma saa yu xutba xutbatul xaaja mu ni doon wax inna alhamdulillah bay egg ci ni fa inna xayral kalaami kalaamullah, waaw, wa xayral huda huda Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Wax ji gën ci wax mooy waxu Yàlla, njub yi gën ci njub yi mooy njubu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ni wa kullu muhdathatin bidaa wa kullu bidaatin dalala. Bépp sos ab réer la, te bépp réer fa mu jëmee ne borom moom mooy safara, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mbir yi ma wax mu nekk mbir yoo xamante ne jullit bi amu ci choix, mais daf ko war a jël teg ko ci kanamam, mu nekk nibraas, ampoule boo xamante ne ci lay niitee lépp lu wuuteeg moom mu daat koy sànni. Waaw, kon ñu ñëw ci li nga xamante ni moom mooy awjuhu tashabuh bayna tashayu wa tasawuf. Mbir yi nga xamante ni ashia ak sufiyanke yi dañ koo nuróole, mu nekk yu baree bari bari lool nag, kenn mënta tudd lépp, waaye dañ ciy junju li nga xamante ne mooy li jàppandi selon waxtu bi rek. Waaye nag buñ demee nag bay indi li nga xamante mooy subahaat yi, maam chaque samedi incha Allah taala, bu boobaa nag dinañ indi yoo xam ne ndax tudduñu ko foon. Bu ko defee benn bu nekk dañ koy jël leeral li nga xamante ne mooy lënt-lënt ba fan la basé wu, ak tamit lan moo tax mu wuteeg sharia ak ni ñu koy tontoo. Bu ñëwee ci li nga xamante ne mooy ashia, dañuy gis ne am nañ benn cosaan boo xamante ne dafa nekk ci ñoom, ñu koy tuddee at taqiya. Jiitu woon na ñu junj ko ci jotaay yi weesu. Sufiyanke yi am nañ c'est la même chose li ñuy tuddee as sitr wal kitmaan, mooy nëbbatu. Waaw, loolu mi ngi seen téere yi, jiitu woon ñu tuxal ci yu bari bari. Chia yi ni ñu amee taqiya mooy nëbbatu, te taqiya waxoon nañ la moom mooy lan, moom mooy rek daanaka di jaamoo Yàlla li nga xamante ne mooy fen. Parce que fekkee da nga gëm ni yow diine bi ngay dund waroo ko leeral, waaw, mais da nga ko war a nëbb. Kon bu boobaa loolu ban diine la? Ban diine la ñu war a nëbb? Te Yàlla subhanahu wa taala wax ne yaa ayuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalata. Boo deful loolu rek, yow yonent bi, na nga jottali li ñu wàccee ci yow. Boo ko deful rek, maam jottali woo li nga xamante ni moom mooy message Yàlla subhanahu wa taala.
Yonent waxoon ni ballighu anni walaw aaya, na ngeen jottali jëlee ci man donte sax benn aaya la. Ñoom ñu ñëw ni jàpp ni am na loo xam dañ ko war a nëbb, kenn waru koo feeñal. Kon loolu day waar la. Moo tax boo demee ci seen téere boobu ñu Usulul Kaafi lil Kulayni, bi nga xamante ni mooy cosaan bi gën a màgg téere boobu ci téere ci chia yi, dañoo wax ne sax gaaral nañ ko ki nga xamante ni mooy al mahdi al muntazar al maz'um, seen mahdi boobu nga xamante ne moom la ñuy xaar. Waaw, gaaral nañ ko ci moom, mu ni leen kaafin, doy na sëkk li chiatina, doy na sëkk suñu chia. Tuxaloon nañ ko ci Usul Kaafi lil Kulayni. Mais boo demee ci Usul Kaafi ba tey ci tome numéro 2 page 573, tuxaloon nañ ko yëpp, page yi leer nañ, li ñu fi wax yëpp tuxaloon nañ ko. Dañuy wax ni attaqiyatu diini wa diinu abayi, laa diina liman laa taqiya la. Waaw, dañuy wax inna tisat achar diin fi taqiya, ñu ni laa diina liman laa taqiya la, képp ku amul taqiya kooku lan, kooku wax dëgg Yàlla amoo diine. Moo tax ñoom chia yi dañuy jaamoo Yàlla li nga xamante mooy taqiya. Moo tax bu ñu jullee, chiite bi bu jullee ahlu sunna bi day am ñaari yool, yoolu li nga xamante mooy julli ak yoolu taqiya, nëbbatu. Mais su fekkee ñoom rek, wax dëgg Yàlla daa am spécial nu ñuy jullee, parce que ñoom xam ngeen ni duñ sujjóot ci ay moquette yi wala ay sijaada wala ay tapis yi ñuy lal ci jàkk yi, dee duñ sujjóot. Parce que lu tax? Nee nañ fa ñu war a sujjóot mooy ci suuf ak lépp loo xamante ni day bàyyikoo ci suuf, waaye doomu aadama du ko lekk wala du ko sol. Ay mbir yoo xamante ni mbir yu suufe la, teguñu ko fenn lu seen bànneexu bakkan. Ni ki noonu tamit sufiyanke, c'est la même chose, noonu lañ amee as situr wal kitmaan, mooy nëbbatu. Ba tax na ñoom lenn loo xamante ni sax am na yonent bi ñi mu koy jox, comme ni mu wax ñoom, comme ni ñu ko tuxalee seen tëré, mooy alxawaasul xawaas, comme ñoom ñëwee ci Jawahirul Maani tuxaloon nañ ko. Waaw, dafa am loo xamante alxawaas lañ koy jox, mais al awaam moom dafa am tam mbir yu ñu leen di jox. Kon da nga gis ni nëbbatu gi nekk foofu ñoom ak ñi nga xamante ni moom mooy chia ak tasawuf dañ ko nuróole. Bokk na ba tey ci li nga xamante ni ak tasawuf ak tashayu dañ ko nuróole, mu nekk loo xamante ni lu ni fàng la, leer nañ, mooy li ñuy tuddee al imama wal wilaya. Parce que ñoom chia yi dañoo jàpp ni seen aima yi ci ndénkaane la sax, al wasiyatu bil imama. Waaw, te jàpp nañ ni ñoom aima yooyu ñoo gën li nga xamante ne mooy yonent yi. Loolu mu nekk seen téere, mu nekk lu leer nañ, parce que ñoom chia yi dafa bokk ci seeni usul mooy al imama, seeni cosaan daf cee bokk al imama, mooy 12 yooyu nga xamante ñoom lañ tuxaloon te ka ci jiitu Ali ibn Abi Talib. Ñoom dañoo njort ñoom ñooy ayima yi nga xamante ñoom lañ war a taataani diine, te la ñu xam yonent yi sax xamuñu ko. Moo tax Xumayni mi nga xamante ne tey moom la ñuy coow naan moom moo dekkalewaat li nga xamante ne mooy révolution iranienne bi, moom ci téeram boobu ñu la tuxaloon keroog, al hukm al islami, ci page 52 dafay wax loolu, mu ni inna li aimmatina manasib. Waaw, su njiit yi am nañ ay maqaama ak ay tolluwaay yoo xamante ni laa yabluguha malikun muqarrab wala nabiyun mursal. Nekk lu leer, tuxaloon nañ keroog page bi. Mu ni suñu njiit yi am nañ ay maqaama ak ay place yoo xamante ni laa yabluguha malikun muqarrab wala nabi mursal, yonent bi ñu yónni ak malaaka bi gën a jege Yàlla mënu faa egg. Kon lii nii mu nekk loo xamante ni ñoom chiites yi loolu lañ gëm, mooy gëm nañ seen ay may ñoom ñoo gën sax yonent yi, parce que fa ñu mën a egg yonent yi mën ñu fa egg. Lii nag mu nekk wax ju suufe yoo xam dafa wuute li nga xamante mooy Alquran sunna, wax la joo xam teguwul ci lu dul ay kasaw kasaw ak topp bànneexu bakkan. Mais dégg wax ji rek doy na sëkk ci weddi ko, waxantuma laa nga koy dénoncer di indi li nga xamante ni moom mooy lan, moom mooy Alquran ak sunna, lim leeral ni yonent yi kenn amul place bi nga xamante moom lañ am. Ulaika alladina an'ama Allahu alayhim min annabiyin la Yàlla jiital. Kon yoon wi nga xamante ni mooy yoon bi Yàlla gërëm, te nga xamante ni mooy yoon bi Yàlla defal xéewal, dañ koy ñaan ngir Yàlla jaar luñ ci, mooy yoonu yonent yi. Kon ñoom ñoo gën ñëpp ñu dul ñoom. Mais ku gëm ni am na ay njiit yoo xamante ni wax dëgg Yàlla ñoo gën yonent yi, dafa ñu egg yonent egguñu fa, xam nga ne wax jooju wax ju yàqu la, wax ju wuuteeg pas-pas bu leer. Ni ki noonu tamit sufiyanke, c'est la même chose. Waaw, parce que ñoom donte sax dañ koy weddi, mais li nekk seen téere mooy al wilaya afdal min an nubuwa. Waaw, wàllu yu wax dëgg egg na maqaama yoo xamante ne yonent sax egguñu fa. Loolu mooy pratique bi nga xamante moo nekk seen biir téere yi. Waaw, moo tax sax dañu gëm ni wàllu yu mën na xam loo xamante ni yonent xamu ko, comme niñ koy tuxalee seen téere mu nekk lu leer nañ. Moo tax sax gëm nañ ni Xadir moo gën Moussa, parce que xamoon na loo xamante ni wax dëgg Yàlla yonent Yàlla Moussa xamu ko. Ni kenn tamit boo ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy téere boobu ñu al Fathu Rabbaani, jiitu woon nañu tuxal ko, bu Muhammadul At-Tasfawi ci tariqa Tijaniya, tuxaloon na foofu Cheikh Ahmed Tidiane waxoon qadamaaya hataani ala raqabati kulli waliyin lillahi taala, seen samay ñaari ndëggu tànk dafa nekk ci loosu bépp wali, min ladun Aadama alayhi salaam, depuis ba ñu bindee Aadama alayhi salaam, ila nafxi fi suur, ba keroog ñu wal buftu bi. Loolu lu leer nañu la, mu nekk seen téere yi, qadamaaya hataani ala raqabati kulli waliyin lillah, sama ñaari ndëggu tànk yi dafa tegu ci bépp koo xamante ne wali la depuis min ladun Aadama alayhi salaam. Déglul, Ginnaaw bu ñu bindee Aadama alayhi salaam ba keroog ñuy wal buftu bi. Waaw, ni inna maqaamana inda Allahi fi l axira, suñu place fa Yàlla alaxira, nee na laa yasilu ahadun min al awliya wala yuqaaribuhu man kabura sha'nuhu wala man saxura. Mu ne inna jamia al awliyai min asri sahaba ila nafxi fi suur laysa fihim man yasilu maqaamana. Allahu akbar. Da ngeen de? Waaw, nee na dëppi jamono ji nga xamante ni mooy jamono saxaaba yi ba keroog li nga xamante mooy yowmal qiyaam ñuy wal buftu bi, nee na amul kenn koo xamante ni mën na egg ci li nga xamante mooy maqaama moom Cheikh Ahmed Tidiane. Kon mbir yi mbir yu leer naññ la. Amul nag nit ñëw ni da koy dafa am firin bu mu dégg. Bu ñu waxee xadamaay hataani mooy sama ñaari ndëggu tànk mi ngi ciy loosu bépp wala yi, dafa am lu ñu ciy tekk. Lii ay arab la, bi lisaanin arabiyin mubin, arab yu leer naññ lañ bind. Waaw, bind ñu fi chinois, bind ñu fi japonais. Kon mbir la yoo xamante ni yu leer la. Moo tax chia yi ak sufiyanke yi foofu dañ fa nuróole. Kon ñii ni ñu gëmee li nga xamante ne mooy seen njiit yi ay may egg nañ ay place yoo xamante ne yonent mënu fi egg, ni ki noonu tamit ci li nga xamante ne mooy sufiyanke noonu lañ gëmee li nga xam mooy al wilaya mën na dem ba gën yonent. Wallahu almustaan wa alayhi tukulaan. Bokk na tamit ci li nga xamante ni moom la ñu nuróole mooy al chia wa suufiya wala tashayu wa tasawuf, mooy woote woo ni daa lu ñu tuddee xaatamul awliya. Ni ko sufiyanke amee, chia yi noonu lañ ko amee, mooy xaatamul awsiya, mooy seen ay ma yooyu nga xamante ne dañ koo njort daal koy créer. Am si ñoo xamante ne sax amuñu. Ku mel ni ki ñu tuddee almahdi al muntazar, ñu ne dafa dugg fi nga xamante ne mooy Sirdab Samura, dafa disparaître mais dina génnaat ci mujjantalu jamono. Kon ni ki noonu tamit chia sufiyanke noonu la ñuy woote woo li nga xamante mooy xaatamul wilaya. Kon niñ ko toxalee woon ci téere chia yi ñoom, ni ki noonu tamit noonu la amee ci téere sufiyanke yi, mooy li ñu tuddee xaatam al wilaya. Xaatamul wilaya mooy kon ki nga xamante ni moo ndar képp li nga xamante ni mooy al wilaya, wilaya dootul am. Te ñoom bu ñëwee dañ koy firee neen, ñun namuñ ci loolu, mais mbir la yoo xam dañ ko bind mu leer nañ. Moo tax boo demee ci jinaayatul muntasib al aani fii ma nasabahu bil kadib li Cheikh Tidiane, téere boobu nga xamante ni buñ xam la, tuxaloon nañ ko, day wax loolu. Bu Ahmad Sukayrij al Ayashi, waaw, mu ne i'lam anna cheikha, boo demee ci tome 2 page 4, day wax i'lam anna cheikha Tidiane radiyallahu anhu, mu ne Cheikh Ahmad Tidiane ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo ko gëm, mu ni balaga ila darajatin fi l wilaya al muhammadiya, egg na ci fi nga xamante mooy wilaya al muhammadiya, place boo xamante ni laa yalxaquhu fiha ahad min al awliya alzaati wa sifatin. Waaw, egg na ci wilaya foo xamante ni kenn mënu koo dab. Loolu moo tax ñoom dañoo jàpp ne moom mooy xaatamul wilaya, keneen ku dul moom reconnaître wuñ la. Moo tax ba'suhum baynahum shadid, kullu xizbin bimaa ladayhim farihun. Kenn ku nekk ci ñoom day woote woo. Boo demee tariqa bi day woote woo ni ñoom ñooy xaatamul wilaya, nga dem ci beneen tariqa mu ni ñoom ñooy xaatamul wilaya, nga dem ci beneen tariqa ñun la noonoo tariqa bi moom lañ garanti, beneen bu dul moom garanti wuñ la. Kon kenn ku ci nekk ay iddia lay def rek, woote woo. Kullun yadda'i waslan bi layla, kenn ko de ci woote woo rek, mais woote woobu ndax dafa am ay preuve? Amul preuve ci téere Yàlla beeg sunu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon da nga gis ni ñoom dañoo nuróole foofu li nga xam mooy xaatamul wilaya ak li ñuy tuddee xaatam al awsiya. Kon mbir la yoo xamante ñoom ñoo ko nuróole. Bokk na tamit ci li nga xamante ni moom la chia ak sufiyanke nuróole, mu nekk mbir yu bëree bëri. Bokk na ci loolu mooy dañoo jàpp ne ñoom seen aimay chia yi dañ leen di waxyu, maam waxyu daf leen di dikkal. Ni ki noonu tamit chia sufiyanke tamit c'est la même chose, noonu lañ amee li nga xamante ni moom mooy pas-pas bu mel noonu. Jàpp nañ seen awliya yi am na lu ñuy tuddee al kashf ak hatif ak sama ak zawq, mooy loo xam dañ koy mos, wala loo xam dañ leen koy déy, wala loo xam ñoo ko mën découvrir, maanaam découvrir, ak mbir yoo xamante mën nañ ko wëññi. Kon yooyu yëpp dafa am ci li nga xamante ni moom mooy sufiyanke, ni mu amee ci li nga xamante ni mooy chia yi. Jàpp ni seen ay may dañoo xam li nga xamante ni mooy kumpa. Ni ki noonu tamit sufiyanke noonu lañ jàppee ni seen ay may dañoo xam lan li nga xamante mooy kumpa. Kon chia yi, kon niñ ko tuxalee woon ko ci usulu kaafili Kulayni, am na ab bunt boo xam dañ koo tëral ni baabun anna al a'immata, ab buntu ngi boo xamante ne li muy wane mooy anna al a'immata ya'lamuuna ma kaana wa ma sayakun wa annahu la yaxfa alayhim shay. Arab yi leer nañ ci téere boobu nga xamante ne nee nañ gaaral nañ ko Mahdi, mooy téere bi gën a màgg ci ñoom, mooy chia yi, tome 1 page 188, tuxaloon nañ ko keroog. Ab bunt bu ñu tërale mu leer nañ, téere bi nga fi PDF, képp ko tàppe di nga ko am. Boo demee ci kitaabul xujja nga xamante ne ay mbóosóor képp lañ fay wax, mbir yoo xamante ne yu suufe la, na ko nit mën a gëmee. Ñu ne ab bunta ngi nii boo xam day wane ni suñu ay may yi njort mooy 12 ay may yooyu xam nañ li nga xamante ne mooy li passé ak li ñëw. Mu ne wa annahu laa yaxfa alayhim shay, dara mënu leen a réer. Laa yaxfa alayhim shay, de loolu moom Yàlla subhanahu wa taala rek moom moo ko moom, mooy particularité am, dara du ko réer. Ñoom nag defal nañ loolu li nga xamante ne mooy seen ay ma. Kon jël nañ li nga xamante mooy dafa bokk ci particularité Yàlla, ñu jox ko ñi nga xamante ne ñoom ñooy seen ay may. Moo tax sax dañuy tuxal ci Jaafar Sadiq, comme ni nga xamante ne noonu lañ tàmm tuxalee ci moom rek, mooy ki ëpp ki ñu fenal mooy Jaafar Sadiq, mooy chiites yi. Ñun day wax na inni la alam ma fi samawati wa ma fi l ard, man de xam naa li nekk ci asamaan ak suuf, xam naa li nekk àjjana, xam naa li nekk safara, xam naa lépp loo xam dina am.
Kon mi ngi ci Usul Kaafi Kulayni bu chiites yi. Kon nañuy woote woo kumpa ni seen ay may dañ ko xam, te loolu yaakaar naa ne doyoon na ci mabbu ko sëkk rek. Yàlla li mu wax ni qul laa ya'lamu man fi samawati wal arda ghayb, man fi samawati wal ardi al ghayba illa Allah. Kenn xamul kumpa ku dul Yàlla, moo xam ñi nekk ci asamaan ak ñi nekk suuf, kenn xamul kumpa. Malaaka bi gën a jege Yàlla, Jibril, xamul kumpa. Waaw, Jibril mi nga xamante ne moo nekkoon intermédiaire diggante Yàlla ak ñi nga xam mooy yonente yi, xamul kumpa lu dul ko Yàlla xamal. Waxuntuma laa nag. Kon bu fekkee tey dañoo jël jàpp ne ay doomu aadama, ay mbindeef mën nañ xam kumpa, kon loolu wax dëgg Yàlla loolu dafa bokk ci liy màbb diine l'islam, li màbb diine nit ki di woote ay nit mën nañ xam kumpa. Ni ki noonu tamit su fekkee c'est la même chose, am nañ pas-pas bu ni mel di wan ni seen sëriñ wala ay may dañoo xam li nga xamante ni moom mooy kumpa. Tuxaloon leen ci Rima Hizb Rahim bu Cheikh Omar Fouti Tall, mu ne woon wa yambagi lil murid ci page 42 an yactaqida fi cheikhi annahu yara axwalahu kullaha kama yara al ashya fi zujaja. Ki nga xamante ne moo nekk ci tariqa bi dafa war a am pas-pas ci nga xamante ne mooy cheikham, ni moom dafay mbiram yëpp daf koo xam, da koy gis comme ni muy gisee mbir yi ci biir la verre, butéelu verre. Tey bu ñu ci defoon ndox ni ngay gisee ci mbir neen, ki nga xamante ne moo nekk tariqa bi dafa war a gëm loolu. Moo tax Muhammad as-Saih confirmé na loolu ci téeréem boobu ñuy wax Bughyatul Mustafid, confirmé loolu. Mu ni bokk na ci li nga xamante ne wa min ixbaarihi, Cheikh Tidiane lay wax, bil gayb, maanaam mbir yi nga xam da ko doon informé ci wàllu kumpa, nga xamante ne mi ngi ko jëlee tariqul kashf, parce que kashf maanaam masdar la ci masadir suufiya. Waaw, bokk na ci mbir yi nga xam ne fa lañ jëlee seen diine, source mooy kashf, loo xamante nit ki moo ko wuññi. Mu ni bokk na ci Cheikh Tidiane li nga xamante ni wax dëgg Yàlla daf koo xam ci wàllu kumpa, mooy mbir yi nga xamante ni daf koo informé te tàbbi lu dul ginnaaw mu génnee àdduna. Mu ni imma bi tasrix aw bi talwix, yenn saa yi mu nekk loo xamante ni lu leer naññ la, yenn saa yi mu nekk loo xam lu mu junjuloon, lu mu junjoon la. Kon da nga gis ni woote kumpa bi chiites yi ak sufiyanke foofu ñoom ñoo ko nuróole. Mu nekk mbir yoo xamante ne yu doy waar la. Kon lii ñoom ñoo ko nuróole li nga xamante ni moom mooy chiites yi ak at tasawuf. Waaw, bokk na ba tey ci li nga xamante ni moom la tasayyu ak tasawuf bokk, mooy partagé bi ñu partagé nit ñi, boo xam tegul ci benn preuve, tegul ci benn ndëslaay. Waaw, ñu tudd leen ay innocent mooy al awaam, ñu tudd leen li nga xamante ni moom mooy al xawaas, ñooy spécial wala xawaasul xawaas. Am na nga xamante ni al awaam li ñu leen di wax du bokk ak li nga xamante ne moom lañ leen wax al xawaas. Moo tax loolu tuxaloon nañ ko téere chiites yi. Kon ñoom chiites yi ni ñu jàppee ni seen aima yi ay xawaas lañ wala xawaasul xawaas, ñi ci des ay awaam lañ, ay nit innocent lañ, ay nit général lañ, ni ki noonu tamit noonu la amee ci li nga xamante mooy tasawuf. Moo tax loolu tuxaloon nañ la ko ci Jawahirul Maani ba tey, boo ci demee ci page 104, tome numéro 1, di nga fa fekk loolu. Tuxaloon nañ la ko, ñu ni dañuy wax ni kaana sallallahu alayhi wa sallam yulqi al ahkam al amma lil amma fi xayaatihi. Yonent bi alayhi salatu wasalaam am na mbir yoo xamante ne atte yi nga xam ne général dafa doon jox ñi nga xamante ay nitu général lañ ci bi muy dund. Mu ne yaani ida xarrama shay'an xarramahu ala al jami, bu ñu araamalee dara rek ñu araamal ko ci li nga xamante mooy ñëpp, bu ñu farataalee dara ñu faraatal ko ci ñëpp, ñu farataal ko ci ñëpp. Loolu mooy mbir yi nga xam ne mooy feeñ. Mu ne wa hakada sairu al ahkam alshar'iyya al-zahira. Mu ne ànd ak loolu nag yonent bi alayhi salaam kaana yulqi al ahkam al xaasa wa kaana yaxussu bi baad al umur. Dafa am mbir yoo xam ne dafa am ñu ko doon jagleel ci saxaaba yi ñu dul ñeneen. Bi muy jeexal li mu wax, mu ni saara yulqi ila ummati al amr al xaas lil xaas. Waaw, mu ni falama intaqala ila daar al axira wa huwa ka xayaatihi sallallahu alayhi wa sallam fi dunya sawa. Nee na bi yonent bi génne àdduna nag, lam daan joxe ak li nga xamante moom la daan joxe ba tey ñooyam, waaye nag saara yulqi ila ummati al amr al xaas lil xaas. Ñooy nag ñi nga xamante ni ñoo spécial al xawaas, ñoom lay jox mbir yooyu. Loolu fan la ko Yàlla wax, fan la ko yonent bi alayhi salaam wax, ci lan la tëral? Kon bu fekkee loolu am na, wax dëgg Yàlla, kon ñun l'islam bi ñu dund ay naxaate la, ay naxaate mbaay la. Parce que Yàlla mu ne yaa ayyuha rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik wa in lam tafal fama ballagta risalatak wallahu yasimuka, wallahu yasimuka min annas. Yonent bi na nga jottali, boo ko deful jottali woo. Yonent bi jottali na lépp, kon amul dara dara loo xamante ni moom lañ fiy taataanaat. Looloo tax sànq liñ tuddoon ci principe yooyu mooy loolu dañ ko war a màbb. Yàlla mu ne al yawma akmaltu lakum diinakum, kon diine ji mat na sëkk, Yàlla gërëm na ko, mottali ko, gërëm ko mu nekk diine. Ngalawaay maam, kon ana lan lañ fi joxewaat al mbir al amrul xaas al xaas? Kon chia yi ak sufiyanke dañoo nuroo loolu, ni ñu jàppee seen ay may xawaas lañ, ñi ki noonu ñu leen jàppee seen awliyaay ay xawaas lañ, waaye tamit dafa am lu ñu leen di jox loo xamante ni teguwul ci benn preuve, mais ay bànneexu bakkan rek la. Waaw, bokk na ba tey ci li nga xamante ni moom la ñu nuróole ñoom ak chia ak suufiyanke wala tasawuf ak tashayu, mooy li ñu tuddee taqdis, mooy sellal ay jëmm yoo xamante ni jàpp nga duñ juum, ba da nga leen a war a topp, même bu fekkee la ñuy def dafa wuuteeg alquran ak sunna ci li feeñ, mais yow waroo lan, waroo critiquer. La hawla wala quwwata illa billah. Ki nga xamante duñ ko critiquer de mooy kenn, mooy yonent bi alayhi salatu wasalaam ak alquran ji nga xamante moom la Yàlla wàcce. Loolu kenn du ko critiquer, lépp lu ci nekk lu wër la, lu wér nañ, lu wér këng la. Waaye nag jàpp ni ay nit toll nañ foo xamante ni Mën nañ leen a sellal ba lépp lu bàyyi ko ci ñoom day nekk lu wér. Loolu wax dëgg Yàlla amul ci sharia, shariatu Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Bu ko defee kon chia yi noonu lañ amee li nga xamante ne moom mooy taqdis boobu, seen ay may al mazumun, xamante ne ñoom ñoo créé seen bopp ni ñuy ay may yi nga xam dañ leen a dénkaane, ñoom lañ war a topp, ñeneen ñu dul ñoom wax dëgg Yàlla kenn war leen topp. Fa lañ jaaree takfir mboolem saxaaba yonente bi alayhi salaam ba mu des ñu néew ci ñoom. Li gënoon tamit sufiyanke noonu lañ amee li nga xam mooy taqdis boobu. Moo tax bokkoon na sax ñoom ci seen charte yi nga xamante mooy charte tariqa, rawatina tariqa tijaani yi sax moo tax ñuy wax, mooy bokk na ci seen charte yi comme ni nga xamante ne lañ koy tuxalee ci Fathu Rabbaani boobu fii ma yaxtaaju ilayhi murid tijaani bu Muhammad Tasfawi, tuxaloon nañ la ko ci li jiitu ci page 35 ci buntu ñeenteel bi muy tudd li nga xamante mooy shurut tariqa tijaani. Waxoon na an laa yantaqida ala cheikh, maam jaaduwul ci ki nga xamante moo dugg tariqa muy critiquer ki nga xamante mooy sëriñ bi. Moo ñu li anna dalika yuhlikuhu, ndax loolu daf koy alak. Moo tax képp ku jàpp loolu pas-pas bu garaaw la, jàpp ne yow sa cheikh bi li muy def maam waroo critiquer, même bu fekkee dafa wuuteeg li nga xamante ne mooy Quran sunna ci li feeñ. Mu ni bal li am mooy kullu man axada al werda wa daawama alay, képp ku jël werdaat ci sax xatta al mamaat yadxulul janna. Macha Allah, ñoom kon ñoo garanti ni képp ku jël werd bi sax ci ba keroog ngay dee da ngay lan, da ngay dugg àjjana, moom ak ay njabootam ak jabaram ak mbooleem koo xamante ne daal dafa topp ci moom. Mu ni bi gayri xisaabin wala iqaab. Kon gis nga sellal bi egg na foo xamante ne ñoom jàpp nañ képp ku jël werd bi wala waroo critiquer li nga xam ne mooy sa sëriñ, boo defee loolu saxoo ci loolu ba keroog ngay dee di nga dugg àjjana ci lu dul benn xisaab wala iqaab. Macha Allah, loo xamante ne maam yonent bi alayhi salaam amu ko, yonent bi amul droit di dugal kenn àjjana ci lu dul rek léeg lu dul mbugal, lu dul ki nga xamante moom la Yàlla ni mooy dugg àjjana. Wala yashfauna illa liman irtada. Keroog ëllëg yawmal qiyaam amul kenn kuñ fay ramb ku dul ku Yàlla gërëm. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi izni. Doomu aadama dama xamul seen xel yi fan la nekk. Yawmal qiyaam kenn amu fa droit naan kii fii lay dem ak fee lay dem, Yàlla rek kum jox parole nga wax, kum joxul parole doo nga noppi. Yawma yati laa takallamu nafsun illa bi izni. Ku Yàlla joxul ndigal doo fa wax ak ku mënti doon nag. Waaye tey bu ñu nee ba gëm ni am na ay nit yoo xam ëllëg yawmal xiyaam, bu yonent bi duggee àjjana ak saxaabaam ñoom ñoo ciy topp ak seeni taalibe, loolu xam nga wax yu suufe la. Mais nag loolu nag nekkul loo xamante ni ñoom dañ ko sos, seen téere la nekk, dañ ko bind, waa ji dafa tuxal rek, maanaam ñoom dañuy tuxal, mais li ñuy wax ni seen téere la nekk, nekkul loo xam dañ ko créé wala yenn saa yi nga dégg ñu naan non non tarixa bi wér na wala yoon wér na, waaye nag daam ñoo xamante ne dañ cee bëgg a dugal lu ci bokkul. Ñooñu nag ci ñoom la ñuy waxal déedéet, la ñu tuxal dafa nekk seen téere yi, dañ koy waxee ci façon bi rek wala ñu waxee ci façon bee, mais seen téere la nekk, mu nekk ay textes yu leer, mi ngi nii. Waaw, kon jaaduwul ci sufiyanke yi ngay critiquer li nga xamante mooy cheikh, donte sax bu fekkee ni maam cheikh bi, cheikh tariqa bi wala sa sëriñ nga koy critiquer, donte sax bu fekkee la mu def dafa wute alquran sunna, ndax loolu dafay alak. Kon ni ki noonu tamit chiites yi nii lañ amee pas-pas yu ni mel, mooy sellal li nga xamante mooy seen ay may, dem leen ba jox leen valeur yoo xamante ne wax dëgg Yàlla saxul ci alquran ak sunna. Waaw, ba tey bokk na ci li nga xamante ni ñoom lañ nuróole ñoom ak tashayyu, bayna tashayyu wa tasawuf wala chia yi ak sufiyanke yi, mooy gëm ay xuraafaat. Li ngay fekk seen i téere yi ay xuraafaat la yoo xam ñoom donte ñoom dañ ko jàppee karamatul awliya wala karamatul aimma, mais ay xuraafaat la yoo xamante ni teguwul ci dëgg, teguwul ci li nga xamante mooy yoon, ay waxu naxa sa xandang la yoo xamante ni xel mu mucc mënta dëggal loolu. Bokk na ci par exemple boo demee tabaqaatu Sha'rani, ñu jàpp ni wali yu mën naa toll fenn di sëy koo xamante ni wax dëgg distance bu sori la, ay 1000 kilomètres wala 1800 kilomètres. Loolu nan la ko mën a xel dëggalee di sëy moom muy am doom koo xamante ni sore nañ diggante boo xam 1800 kilomètres, nga xamante ni Dakar ak Tamba sax moo gën a sori loolu. Jàpp ne nit mën na toog fii di sëy ak keneen. Ay xuraafaat ni ki noonu tamit chiites yi noonu lañ ko gëmee ci ay xuraafaat yoo xamante yu doy waar la. Waaw, parce que bu fekkee ay nit dem nañ ba gëm ni nit mën na saw jàpp ci, maanaam mën na saw jàpp ci saw gi te julleem day wér, maanaam sobe nga ciy jàpp. Jàpp moom booy jàpp moom da nga raxas say loxo, da nga galaxndiko, kon galaxndikoo saw ak yu ni mel. Bokk na ci li nga xamante ne ñoom sufiyaan dañ koo gëm, mu nekk nag loo xamante ne tey dañ koy fësal di ko wax ci ay vidéo, mu nekk loo xamante ne lu tasaaroo la tey. Kon ay xuraafaat yi nga xamante ni yu doy waar la yoo xamante ni gëm nañ ko. Bokk na ci xuraafaat yooyu par exemple mooy jàpp ni kaaba gi seen wali yi wala seen aima yi nga xamante mooy chiites yi am nañ capacité wala particularité boo xam Yàlla may na leen ko, ñu mën koo jëlee fa mu nekk, tuxal ko, indi ko ñoom bërëb ba ñu nekk di ci wër kaaba gi. Moo tax loolu yóbbee na leen ñenn ñu dem ba fas ni, donte sax dañ koy weddi, mais loolu mooy li am te lu ñu bind seen téere la, dem bay fas ni wax dëgg Yàlla mën nañoo tawaaf fépp foo xamante ne fa lañ nekk, ndax kaaba gi indil nañ leen ko foofu. Kon da ngay gis ni dañoo nuróole ci côté boobu lu baree bari bari ci ay xuraafaat yi nga xamante ni xel mënu ko dëggal. Wallahu almustaan wa alayhi tuklaan. Waaw, ba tey bokk na ci li nga xamante ne moom lañ bokk ñoom ak chia ak sufiyanke, mooy bayna tasawuf wa tashayyu, muy lu kenn mënta weddi. Xam naa waxtu sax mi ngi def, dañuy jéem a tënk rek suñ kéem kattan. Mooy Bokk na ci li ñu bokk mooy taqdis, sellal ay jëmm yoo xamante ni kenn xamul leen ci njub, kenn xamul leen ci topp Yàlla subhanahu wa taala, mais ci lañ leen xamee mooy naka sudul noonu. Boo xoolee chiites yi ni ñuy màggalee Abu Lu'lu al Majusi mi nga xamante ne moo rey Omar ibn Khattab te kenn sikk sàkkul ci mbiram, noonu lañ koy màggalee moom Abu Lu'lu al Majusi ak ñeneen personnes yoo xamante ne kenn xamul leen ci njub. Ni ki noonu tamit sufiyanke boo ñëwee foofu tamit taqdis dañ ko am, ku mel ni par exemple al Xallaaj ak Ibnu Arabi mi nga xamante ni wax dëgg Yàlla kenn werantewul ay kufriyaat yi mu doon wax ci téere mi, moo xam al Futuhatul Makkiya wala Kitaabul Fusuus wala yeneen téere yoo xamante ni dafa leer nañ. Na ngeen di fekk seen téere yi ñuy màggal ñu ni mel ay jëmm yooyu. Te wax dëgg Yàlla ki ñu war a màggal mooy ku tegoon tànkam ci Quran ak sunna, mais ku mel ni Xallaaj mi nga xam dañ ko rey, Xallaaj dañ ko rey, suspendre ko, rey ko ngir ay kufriyaat yi nga xamante ne moo la doon def. Kooku tey nga mën a taxaw say téere di ko tagg, di ko màggal, jàpp ni wali la woon wala nangam ak nangam. Ni ki noonu Ibnu Arabi, c'est la même chose. Mu nekk loo xam te lu fees la ci téere sufiyanke yi, bal sax dafa bokk seeni delluwaay. Kon bu ko defee dañuy gis ni loolu foofu ñoo fa nuróole mooy màggal ay jëmm yoo xamante ne wax dëgg Yàlla kenn xamul loon ci li nga xamante ni moom mooy njub. Bokkoo tamit ba tey dañuy junj rek ci li nga xamante ni moom lañ bokk ñoom bay na tasawuf wa tashayu, mooy bëri lu ñuy def ay bidaa ci wàllu ay ixtifaalaat. Foo leen fekk màggalu nangam, gàmmu nangam. Chiites yi tamit c'est la même chose, noonu lañ amee mbir yooyu di ko taxawal ci fi nga xamante ni moom mooy seen dëkk ba, rawatina Iran. Kon loolu tamit ñoom ñoo ko bokkale. Bokk na tamit ci li nga xamante ni ñoo ko bokkale ñoom bay na tasawuf ak tashayu mooy masaadiru talaqi, fa ñuy jëlee diine. Ñi seen ay may lañ koy jëlee, ñi seen awliya lañ koy jëlee, parce que awliya yi an tariq al kashf lay doon, wala li nga xamante ne mooy zawq wala sama wala al hatif. Kon yooyu yëpp ñoom ñoo ko bokkule. Bokk na tamit ci li nga xamante ne ñoo ko bokkule, dañuy junj rek parce que waxtu bi moo ñu dab, mooy bañ a tàqale li nga xamante ne mooy at tawxid ak shirk. Loolu mooy li ñuy tuddee waxdatul wujud. Mu nekk loo xamante ni mbokk yi defoon nañ ci ab thème spécial ci waxdatul wujud. Kon loolu dañ ko nural parce que su fekkee ni ñuy wootee waxdatul wujud, ni ki noonu tamit chiites yi noonu la amee ci ñoom. Mooy lépp loo gis rek fi nihaaya maanaam finalement Yàlla lay doon, benn existence rek moo fi am, mooy Yàlla subhanahu wa taala. Kon yooyu tamit ñoom ñoo ko nuróole bayna tasawuf ak li nga xamante ne moom mooy at tasayyu. Bokkoon tamit ci li nga xamante ne moom lañ nuróole mooy yenn tuquusaat yi ñuy def ci seen yenn événement diine yi ci wàllu fecc ak yooyu. Xam ngeen ne sufiyanke ni ñuy fecce noonu la chiites yi tamit di fecce seen kii, parce que dafa dem sama bokk ci li nga xamante mooy seen yoon, mooy fecc. Rawatina boo demee téere yi nga xamante ñoo gën a jiitu ci kitaabu mutaqaddimin, kutubul mutaqaddimin min al mutasawifa, loolu lañ ko fay tuxal. Maanaam fecc dafa bokk ci li nga xamante ni moom mooy seen diine ak seen li nga xamante ni mooy tariqa. Te loolu tamit subha la boo xamante ni incha Allah dinañ ci ñëw suba par suba. Dem nañ sax ba mu egg leen foo xam dañuy tettali ko ay ayat lu mel ni ñu tuxalee ci Salman Farisi bi aaya bu wàcce wa inna jahannama la maw'iduhum ajmain, ak tamit yenn ayat yi ñuy firi alladina yadkuruna Allah qiyaman wa qu'udan, ñu bëgg cee tettali ko ni fecc lu dagan la. Yooyu yëpp incha Allah dina ci ñëw point par point, bu ko defee dénoncé ko, wan ne loolu subha la mais nekkul lu wér. Kon ay mbir yu bëri yoo xamante ne ñoom chiites yi ak tasawuf bokk nañ ko. Bokkoon tamit ci li nga xamante moom lañ bokk mooy li ñuy tuddee al awraad al jamaaiya. Xam ngeen ni sufiyanke yi dañoo gëm ni instant bi ay awraat, mbir yoo xamante ni rotul ci sharia, rotul ci sunna yonente bi alayhi salaam, muy ay weer du ñuy def yoo xam dem nañ sax ba jàpp ni yonente bi alayhi salaam day génn ci bàmmeelam ñëw teew. Ni ki noonu tamit chiites yi noonu lañ amee loolu, c'est la même chose. Kon bu fekkee ni gis nga ci ab téere buñ bind wala nit ñi la li nga xamante ne mooy tasawuf ak tashayyu benn balluwaay la, kon loolu warta nekk lu ñu weddi. Donte sax am na foo xam wute nañ fa, am na foo xam wute nañ fa mu nekk lu leer, donte kenn ku ci nekk am na la nga wuute ak selon la nga ci ëppalee. Boo xoolee chiites yi ci buntu saxaaba ñëpp lañ takfir. Boo ñëwee sufiyanke yi maanaam takfiruñ li nga xamante ne mooy saxaaba yi, waaye ànd ak loolu lépp ñàkk takfir la bi ñu leen takfir, est-ce que ñu ngi topp seen yoon? Déedéet. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni inna al muhibba liman yuhibbu muti'u. Kon wuute nañ ci buntu boobu. Moo tax ñenn ci ñoom buñ ñëwee di dénoncer di wax ni kii nii li muy wax dara amu ci, parce que ñun duñ takfir saxaaba yi te ñoom dañuy takfir saxaaba yi. Waxuñu la côté boobu, côté boobu amaana ngeen wute ci, mais dañu la tuddal fii yépp mu tegu ci ay preuve nekk ci biir téere yi, loolu ñoom ci lañ dëppoo. Moo tax ñoom ñaar daal fi nihaaya wajhaani li umlatin wahida, benn bee la, benn bee xaalis rek, ñaari côté yi ñoom ñoo wuute. Benn côté mooy chia, benn côté moom mooy li nga xamante mooy at tasawuf. Bu ko defee kon mbir yi nga xamante ni yooyu lañ bokk bari na lool lool lool. Dem na sax ba mbir yi nga xamante ni sax mooy ci wàllu solin, ci wàllu colin. Te boo gisee liñ wéraloon ni mooy li gën a digg doomu, sufiyanke lañ doon sol, moo tax du li nga xamante ne mooy sufiyanke, mooy libaas suuf. Ni ki noonu tam chiites yi noonu lañ amee al muammamun, seen ay may nga xamante ne ay kaala spécial la ñuy sol, wala ay mbaxana wala yu ni mel, wala ay manteau spécial. Noonu la amee tamit ci li nga xamante ne mooy at tasawuf, rawatina ci li taxoon ñu tuddee leen ko ci njàlbeen. Mbokk yi, kon xam naa waxtu moo ñu dab. Bu Bu ko defee li ñu bëggoon tudd yëpp ci mbir yu bari du mën a nekk, waaye dañ koy bàyyi rek ci silsila bi nga xamante ni moom mooy ñëw ci chaque samedi bu nekk. Bu ko defee mbir yooyu ci li ñu indi ko dénoncer benn par benn, leeral fan la shubha bi basé wu, moo xam dañoo sukkandiku ci ay ahadis yoo xamante ni wérul la, wala dañoo sukkandiku ci ay waxu nit yoo xamante ni dañoo jàpp ne ñoom duñu juum wala yu ni mel. Bu ko defee ñu leeral ko, gaaral ko ci téere Yàlla bi ak sunna Yonent bi alayhi salaam. Bu ko defee nit ñi mën koo xam. En tout cas li ñu tëjee mooy képp ku settantal dëgg-dëgg, bàyyi xel, liir li nga xamante ne mooy relation bi am ci diggante tasawuf ak tashayyu wala suufiyanke yi ak chiites yi, da ngay gis ni wax dëgg Yàlla ñoom ñoo bokk li nga xamante mooy ay balluwaay. Waaw, donte sax am na mbir yoo xam wute nañ ci, comme ni ma ko waxee ci buntu saxaaba yeeg yu ni mel, waaye nag balluwaay bi nga xamante ni fa la ñuy jëlee seen yoon wi, ñoom ñoo ko bokk. Bu ko defee nag lii nii ay mbir la yoo xamante ni ay réalité yu am la, nekk seen téere sax, boroom xam-xam yi comment yàgg koo dénoncé ci seen ay téere yu bari yuñ bind. Ba ci jamono ji duñ des, maanaam duñ deñ di dénoncer mbir yu ni mel, di ko leeral doomu aadama yi. Waaye nag ñoom bu ñu ñëwee, bu fekkee ni war nañoo def li nga xamante mooy tontu, duñu tontu ci xam-xam. Mais nan la ñuy def? Ay saaga ak ay kii nii la mel ak dañ koo jox xaalis ak daa am ñu ko yónnee ak nangam ak nangam. Mais lii dafa leer nañ, booy tontu, tontul ci xam-xam. Kon loolu mooy li am solo. Mais dañuy ñëw jéem a diaboliser nit ñi, am ay tur yu leen tuddee, ñi ay wahabiste lañ, ñi ay nangam ak nangam lañ. Bu ko defee ak ay saaga di teg seen der loo xamante ni la lépp dara du ci dëgg, ak ay tuumaal. Kon loolu dañuy gis ni mooy preuve koo xamante ni amul preuve, ku amul ndëslaay, amul li nga xamante ni moom la mën a dénoncer ci li nga xamante ni moom la gëm. Nga xamante ni gëm boobu la ko yóbbee la plupart mooy par parloo, rawatina sax bu fekkee dafa am ay ñoo xamante ne dañ cee nekkoon daal di génn àdduna ci yoon woowu, nit ñëw di dénoncer yoon boobu. Bu ko defee moom par parloo mën na ko jàpp ba mu ñëw di tuumaal nit ki, wala mu ne waan kii nangam nangam la wala nangam nangam la. Mais li am solo mooy nga ñëw, qul haatu burhanakum in kuntum sadiqin, liñ la waxal mu nekk say téere, ñëwal nga leeral ko. Waaw, bu fekkee du dëgg nga leeral ko, donte nag loolu mënta am parce que luñ bind la mu ni fàng. Kon bu ko defee li ñuy def rek mooy benn yoon lañuy jël, benn méthode, mooy di diaboliser nit ñi, wala ñuy jéem a ñëw naan kii ku bon la ak fii la dugg ak fii la dugg, ay tuumaal yoo xamante ni teguwul ci dëgg, teguwul ci li nga xamante mooy xam-xam. Waaye loolu lu mënta ñàkk la nag, wax dëgg Yàlla, parce que loolu luñ xam la. Tariqatu ahlul bidaa min qadim mooy tuumaal nit ñi ak di leen teg seen der loo xamante dara du ci dëgg, mais tontu ci xam-xam moom duñ ko def. Waaw, loolu nag wax dëgg Yàlla sunnatullahi fil kawni la, maanaam sunnatullahi al kawniya, Yàlla noonu la mooñee àdduna bi. Loolu lu mënta ñàkk la. Képp kuy leeral dëgg wala ngay dénoncer loo xam ne naka sudul noonu la, faaw ñu teg sa der bi ci li nga xamante lu ñaaw la, faaw ñu tuumaal la, faaw nangam ak nangam. Moom la Yàlla waxoon: wa kadalika ja'alna li kulli nabiyin aduwan min al mujrimin wa kafa bi rabbika hadiyan wa nasiran. Ibnu Qayyim day wax ni képp koo xamante ni jaar na ci yoonu yonent yi, faaw nag mu jaamaaloog ay ak ay lor, lu mënta ñàkk la. Walaw salima minhu ahad la salima minhu anbiyaullahi wa rusuluhu. Bu fekkoon kenn dina mucc ci loolu, wax dëgg Yàlla, maam yonent yi mucc ci loolu, mais muccuñ ci. Kon muccuñ ci nag, yow mi bëgg a jaar seen yoon tamit xamal doo mucc ci loolu. Lu ne lañ la ko tuumaal, lu ne, lu ne, lu ne, am lépp luñ la tuumaal rek, xaaral lu gën a garaaw loolu. Mais nag loolu moom du dara, parce que noonu la Yàlla moo ñaalee. Moo tax képp ku xam loolu, yow da ngay continuer sa yoon di dox. Bu ko defee bàyyi leen ñoom xaj yi ñuy mbaw. Yàlla na Yàlla subhanahu wa taala musal ci li nga xam mooy fitna. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Yàlla nañ Yàlla woon dëgg ba ñu xam ne mooy dëgg, ñu topp ko, waaye Yàlla wan ñu neen ba ñu xam ne lii mooy neen, bu ko defee ñu daal koy mooy sandiku. Hada wallahu taala ala wa alam, wa salli allahuma wa sallim wa barik ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Macha Allah, alhamdulillah. Cheikhana, barakallahu fikum wa ahsana allahu ilaykum wa jazakum allahu xayran, allahuma amin wa iyakum. Yàlla sunu borom nangu ñaan yooyu ngay ñaan, sunu borom wan ñu dëgg bañ xam ne mooy dëgg, mu may ñu xol bu koy nangu topp ko, wan ñu neen bañ xam ne neen la ak ay caaxaan, mu may ñu xol bu koy bañ te sori ko. Daanaka duñ ci yokk dara, ndaxte mbir yi moom leer na, am na solo lool. Ak Yàlla na Yàlla sàmm, barkeel, Yàlla defal ñu dégg ak topp, boole ñu ci nga xam ne bu ñu déggee ay wax dañuy topp la ca gën a rafet, la ca gën a jub, la ca gën a ànd ak ay firnde. Macha Allah, Yàlla na sunu borom yombalal ñu ba beneen jotaay samedi incha Allah ñu dellu siwaat, mën a dugg ci maanaam mbir yooyu noonu nga xam ne seen ay ndëslaay dëgërut te ñu ngi ciy sànkee ay doomi aadama. Barakallahu fikum wa jazakumullahu xayran. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.